Sénéinfo International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo.
Internautes yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaar tey vendredi di 18 mars 2022. Ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. L'armée bu Sénégal nag ñu ngi wëyal seen opération bi nga xam ne ñu ngi koy amal fële ca Casamance, te sax ñu ciy songu ñi nga xam ne ñoom ñooy rebelu MFDC yi. Bu dee nag suñu jàmbaar yi jot nañ teg loxo ci ab base bu am solo boo xam ne rebelle yi ñoo ko moomoon, ba sax am ñuñ ca faagaagal. Am na nag benn soldaaru Sénégal boo xam ne ñàkk na bakkanam, juróom it am nañ ci ay gaañu gaañu. Ña dëkkee Arafat nag ci département bu Rufisque, ñoom nag dañoo nekk ci njàqare ak métit gannaaw bi nga xamee ne dafa am juróom-ñett ci seeni ay doom yoo xam ne dañoo nappi woon boobu ba léegi nag kenn gisu leen. Le 2 mars ba léegi kon ñu réer biir géej, kenn gisu leen, donte sax ñi nga xam ne ñooy marine nationale ñu ngi amal ay recherche di leen wër ndax nañ leen gisam déet. Boobu ba léegi nag amuñ ca ñoom benn xibaar. Comme ni ko seeni naataango yu opposition yi bañee, ñii di waa coalition Wallu Sénégal ñoom it lank nañ ne li nga xam ne moom mooy parrainage bi nga xam ne nguur gi da koo bëgg a amal ci élection législative yi, ñu ne ñoom duñ ci dal. Ñoom sax nee nañ loolu ab violation la bu décision bu CEDEAO. Bu weesoo loolu nag, ñu ngi ŋàññi li nga xam ne moom mooy fichier électoral bi ñu jàpp ne dafa am ay luubal, wante itam ni ñu organiser li nga xam ne mooy révision liste électorale yi, ndax ñoom dañoo jàpp ne loolu dafa tax ba sénégalais yu bari sax mënuñu inscrire. Ñoom nag nee nañ ñu ngi xaar président Macky Sall dajeek ñoom ñii di opposition bi ci loo xam ne sax kenn du dox seen diggante ngir ñu mën a waxtaan pour ñu jëm ci ay élection yoo xam ne élection yu am jàmm lay doon. Dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr, gannaaw tekk biñ ci nemmeeku woon, ki nga xam ne moom mooy doyen des juges ubbiwaat na ko. Ci loolu sax, ki nga xam ne moom salon Sweet Beauté di Ndeye Khady Ndiaye convoqué nañ ko, mu war a wuyu foofu la ca tribunal mardi bu 10 heures jotee. Ñu war a amal ci moom nag ab audition dans le fond, maanaam ñu dikkaat ci mbir moomu ci ni mu gën a xóotee. Bu dee nag kii di Ousmane Sonko moom it nee nañ dinañ ko déglu ci mois avril bii ñu dëgmal. Ca Nigéria nag ab coupure bu métti moo fa am ba sax ay dëkk yu bëri nekk ci ak lëndëm, gannaaw bi nga xamee ne kon benn panne généralisée bu réseau électrique ba moom moo fa am. Li ci gën a doy waar nag mooy ñi nga xam ne dañoo yor ay groupe sax bu koo taal du ñu am gasoil boo xam ne kon moom lañ ca def. Li ko waral nag moom mooy njëgum gasoil bi dafa yokku, te li ko indi mooy guerre ba am ca Ukraine. Ki nga xam ne nag moom mooy njiitu réew ma di Muhammadu Buhari jot na amal ab lettre boo xam ne sax mu ngi ciy jéggalu ña nga xam ne kon ñoom la coupure yooyu laal. Xibaaru bitim réew benn ponk lay doon, muy guerre ba am ca Ukraine. Xam ngeen ne tey mooy 23e jour bi ko Russie songee ak léegi. Xel yépp nag nekk ca dëkk ba ñuy wax Mariupol, fi nga xam ne kon xeex bu métti moo fa am fi mu ne nii ci diggante soldaaru ñaari réew yi. Ki nga xam ne nag moom mooy njiitu réew bu Amérique di Joe Biden ak naataangoom bu Chine di Xi Jinping, ñoom ñaar jot nañu waxtaan ci téléphone lu jëm ci wàllum guerre boobu. Président bu Chine nag moom nee na ko nañu xool daal nañ lañu waxtaanee ngir jàmm am ci àdduna, ndax li nga xam ne moom mooy guerre daal baaxul ci kenn. Bu dee Joe Biden nag moom mu ngi wax ki nga xam ne moom mooy président bu Chine mu génnee loxoom ci mbir mi, bañ a jàppale ki nga xam ne moom mooy Russie. Dañ koy jeexal ak xibaar sport. Sélectionneur national bu équipe bu football bu Sénégal di Aliou Cissé, bésub tey bi nag fësal na 26 joueurs yi nga xam ne ñoom la tànn ngir ñu football ñaari match barrage yi nga xam ne war nañ ko am suñu diggante ak Égypte. Benn bi war a am le 25 mars fële ca Caire, beneen bi le 29 mars fii ci stade bu bees bi nekk ci Diamniadio. Aliou Cissé nag gaynde Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo gagné Coupe d'Afrique bi ñu génne ñoom la jëlaat. Kenn rek moom moo si yokku, mooy Youssouf Sabaly mi nga xam ne sax jotuloon dem ci Coupe d'Afrique ba ndax dafa amoon gaañu gaañu.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.
Ngeen doon wuti ca Makka, muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa ngoog, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.